Rakk ji nga xam ne moom moo tirewu ci li nga xam ne mooy ñaari safara. Man maay rakk ji. Bi nga xamee ne woo nañ ma bi lépp jàllee, jour boobu police daal di yóbbu sama beau frère bi. Ñu daal di may woo, ma daal di dem, ñu ne ma violence yi ak menaces yëpp daf doon faral di am. Ñoom nag laaluñ ko, waaye nag daf leen doon menacé. Nee nañ nag mer yooyu mu doon def, parole yooyu mu doon génn yëpp ak point yëpp nekkoon na loo xam ne lu yéeme la. Waaye ci poste ba mooy dañ koo bind comme procès verbal. Ci la ma daal di expliquer, ma daal di leen tontu, ñu daal di ne ma plaignante bi dafa vulnérable, sécuriser nañ ko. Ci 2 waxtu yóbbu nañ ko garde à vue, waaye tamit ci 2 semaine yóbbu nañ ko ci détention préventive bi. Sama mag dafay souffrir ci li nga xam ne man xam naa ko, dund bu metti ak dispute yi nga xam ne moom lay faral di am ci li nga xam ne mooy loyer, jalousie bu mu am ak voisin yi. Bés boobu nag nekkoon na loo xam ne lu yéeme la woon ci moom, ndax prof yi dañ ko doon daal di conseiller naan ko déposer plainte, ndax boo ko defee di nga am garde total bi, di nga fay li nga xam ne moom moo di plainte bi mujjee doon arme ci yow. Ku góor ki kat yoroon dossier xale bi nekkoon en jeu, loolu yëpp nekkoon benn pont, waaye dañ koo mujj somme, mu mujjee choisir benn camp. Koñ bi nag ñëpp di wax naan frère bi nga xam ne complice la ci tribunal. Témoignage boobu mujjee doon lu yàq sama réputation, mujj ko classé. Proche yi sax dañ koo mujj def en cause. Waaye nag man gis naa sama neveu, daal dinaa wax ak moom ci parloir ba, daal di koy wax: "Tonton, papa kañ lay génn?" Mu daal di may wax loolu. Ma ne ko xawma date bi, waaye calendrier bi après dinañ ko xool. Dinañ wax tamit ci li nga xam ne moom mooy loxo courant ordonnance ak mesure de protection yi. Waaye tamit duñu fàtte mukk ne dëgg ji kat mu ngi ci ñett case. Duma mës a nier que ni ñoom kat am nañ tort, waaye tamit duma nier mukk injustice bi transformé wu doon benn xuloo bu doon crime bu xaw a stratégie. Waaye nag cri silencieux bi may lancé moom mooy famille yi nga xam ne duñ bàyyi mukk di utiliser justice comme li nga xam ne mooy bâton pour mën a négocier. Enquête yooyu ñuy am yépp, daal di déglu ay voisins yu honnête, ay date, ay preuve matériel. Waaye nag góor boo xam ne la dañ koo raye, ndax kat yombul mukk ñu daal di ranger loolu ci cellule pour mën a réparer benn mariage boo xam ne mariage bu yàqu la. Mënuma mukk nekk ci li nga xam ne moom mooy lu impunité, ndaxte kat bëgg naa lépp di tolloo pour nag sama neveu, pour mën a jotaat papaam bi nga xam ne moo ko jur, waaye nag pour mën a bàyyi li nga xam ne mooy takkandeeram ci gannaaw vitre yi.